Xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara, sapato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maa yi lakk ko.
Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, mbokk yi, di rafetlu.
Sango.
Ah.
Loolu dégg Kan ak kan ñoo daan sangoo mbàjj mi?
ñoom ñaar, ñoom ñaar. Moom Ak ki génn àdduna.
ak kan? Ah, mbàjj man daan sangoo.
Mu ne moo yee lakk ko. Xam naa mbàjj mi xelam da ciy nekk. Bu ko kii xelam day nekk ci waa ji.
Xanaa laaju leen ma ko man de.
Dañuy kii rek.
Da lay waxi Papa Thione day, man moom déglu rek laa ci am.
Waaw.
Ah, léegi nag moom xëy na bu ñu ko gisee danañ wax mbàjj meeg histoire way bi ak moom demee. En tout cas way la boo xamante ne ji man baan bari na ñoo xam ne dañ may wax ne ma ñoom xalaas bi, générique bi bokk na ci leen gën a neex.
Mais déedéet, man kii awu ci suuf laa fa yokkal, déglu kii awu, déglu, déglu, déglu. Kii awu kan?
Ma yaakaar na nga bokk Ramadan te yëguñu ko.
Est-ce que du kii, est-ce que du Mapenda wala Waaw, day nuyu leen.
Bàyyi mu nuyu auditeurs yi. Ah, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu ni ñu àndee ak rajo Futurs Médias, gërëm Abdou Thiam mi nekk ci technique bi, gërëm it service digital soxna Yacine Pouye ma ngay doxal fa mu nekk. Ñi nga xamante ne ji, est-ce que xalaas bi moo ko def en direct sax ci Instagram mu xalaas. Xalaas RFM l'officiel. Xalaas RFM l'officiel mooy Instagram bu xalaas, mais mun ma ko fa direct, naa bàyyi soxna Yacine Pouye di ko jàllale ci page Facebook bu RFM. RFM.sn. Pour ñi nga xam ne bëgg nañu di suivre xalaas en direct, xam li xew ci studio bi. Ñu mën a jaare foofu noonu grâce ak service digital ak xarañte goo xam ne ñu ngi koy wane ci liggéey bi. Nuyu leen bu baax a baax, rafetlu ni ngeen àndee ak ñun xalaas, suñu journal fait divers. Ni ñu koy defee lundi ba vendredi. Inspecteur Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax, ñu ngi lay ziar bu baax. Gis gaa yi naan ma baan ana masque bi, masque baa ngi nii. Waaw, parce que Ndiaye fu ne lay dugg te journal bu ne lay revue de presse dañ takk masque bi te journal yëpp corona nga ca.
Ku la ne vacciné wu ma.
Ah, ba wóoru ba de.
Ah déet.
Foo vacciné, vaccin yi duggagul ci dëkk bi.
Waaw de, waaye man mën naa génn dëkk bi.
Waaw, baax na.
Kon ngeen jiitu ci de.
Baax na, ñu ngi ziar ñëpp rek te ñaanal nit ñi jàmm. Te yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na kër yi am jàmm. Ko bëgg jàmm, yàlla na yàlla may jàmm. Ko bëggul jàmm, yàlla na yàlla may jàmm. Yàlla na yàlla forcé jàmm ji. Di jaale sunu papa, sunu maam Yaan Caam. Wax dëgg yàlla, nit Baax la woon, nit ku bëggoon réew mi la, te nit ku diine la goo xam ne vraiment sénégalais yëpp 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 tey jii daal am nañ lu leen metti encore une fois. Ñu koy jàll doomam ji nekk ministre, nu mu tuddati?
Di suñu di sër ci réew mi, sër ci ñun.
Waaw.
Di Zahra Iyane Thiam.
Zahra, waaw, Zahra ñu ko koy jaal bu baax a baax.
Jaale ko Voilà, jaale ko famille bi yëpp.
Famille yëpp tout, waaw.
Jaale ko famille bi yëpp. Di ñaan moom góor gi fa mu jëm, yàlla na ko dàqal fi mu jógee.
Amiin, amiin, amiin.
Tiis wu ni mel nit yàlla na gëj ca kër ga.
Amiin, amiin, amiin.
Am nañ ci yaakaar, rafet nañu ci njoxt. Ndax ñun dey lu baax rek day la ko réew mi yëpp seedeel.
Li ma waxoon ci kii isbu bi.
Atou Diagne.
Aatu nit ku am njariñ la woon ba jóge fi. Xam nga ni Aatu moo dindi complexe ci intellectuel yi jàng ba am yenn diplôme yi daan rusa sol caaya.
Di la xasaayu.
Mbañ gàcce googu nag aatoo ko daaneel. Indi caaya, indi bàyyi laxat taxaw. Yenn saa yi nga gis ay étudiants, ay isbu yi dox sol seen yére yu rëy. Nga yaakaar ni ñii ay soo duggee ci biir fekk fa ku am bac plus 6.
Loolooy réew mi. Ñi ngi koy jaale bu baax a baax suñu papa jooju di Mourchid Iyane Thiam. Bàyyee ko fi tey ji. Di masaw ak njabootam passe partout.
Waaw.
Ndiaye, maa lay ziar.
L'homme des vendredis.
Titulaire du vendredi.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi sant di ziar ban di ziar auditeurs yeeg internautes yi. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sama gars yi toujours rek waa Kaaru Fajar gi. Yow côté fajar yi. Maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Loolu am na maanaam may ma ma nuyu partenaires yi comme tey la fin de semaine. Doore ak kenn ci partenaires yi mu di Laris, benn sérum américain boo xamante ne ji Amérique la jóge, fa la ñu ko defaree ci laboratoire yi foofu, ay biochimiste ñoo ko saytu. Def ci yi mu war a àndal, liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Li ko tax a jóg nag mooy képp koo xam ne da nga bëgg a yar karaw, moo xam góor wala jigéen, sa karaw di sëq ci anam bu mucc ayib, di sëq ci anam bi nga ko bëggee, di dund wér teg ci. Utiliser Laris, sérum américain bi nga xamante ne ji bu dee leel la, bu dee karaw guy ruus wala ak lu mu ci mën di doon daal, utiliser Laris, ndax yi ci nekk ak yi ñu ko defaree enrichir nañ ko ba enrichir ko en biotine, di vitamine bu am solo ci croissance su karaw. Loolee bu ngeen ko bëggee mu di Laris, da ngeen di dem ci marché Sandaga, ngeen laajte Lay cosmétique wala ngeen woo ko ci 77 656 98. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gàmmu vite fait yi, cuuraay bant bi dàq yo, pompe bi dàq mbóot ak weñ, frotté bi nga xamante ne ji am na pommade, am na tube, mën ci ay muscles yu metti, yaram buy metti, wala pâte dentifrice vite fait, wala boog brosse à dents vite fait. Lépp di vite fait. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère andil ñu ko. Ñu mën a jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal mu di CCPS, ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu leen ciy gërëm bu baax a baax. Waa réew mi amee leen njukkal, di leen gërëm fu ñu toll ndax matériel yi ñuy jaay. Bu ñu ne spécialiste ci sanitaire fii ci réew mi, ñu ne comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Bu ñu ne champion ci matériel irrigation, champion bi réew mi soxla, ñu ne comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Tuyauterie, plomberie, kenn mënu leen ci réew mi. Matériel yu baax, garantie ànd ak qualité. Moom la CCPS am. 33 821 14 80, 77 517 98 29 wala 77 401 55 69.
Loolu Loolu am na solo.
Loolu mooy CCPS. Aïcha.
Loolu am na solo. Bu leen fàtte di takk masque yi. Tey moytu dajaloo yi.
Surtout.
Te raxas loxo yi. Te xam ne feebar mi ngi fi ci dëkk bi. Te kenn Waaw, di gën a lëmbe dëkk bi.
Di gën a lëmbe.
Feebar bi dafa gën a metti ne nit ñi di moytu bu baax a baax a baax a baax, te kenn ku nekk nga jël say responsabilité, xam ne yow Sénégal bi, yow yaa fi war a mën a jëlee feebar bi. Kenn ku nekk ñu jàppale takk der yi, jàppale ñi nga xam ne ñoo koy xeex.
Encore docteur.
Waaw, te moytu ñi wax, ñi ciy wax lu négatif, ñu moytu leen.
Dafa gën a laaj nag instant responsabilité individuelle nag.
Naan corona amul, te su nee la kee dafa corona nga daw, su nee la kër gee amul corona, dafa amoon corona, doo fa dugg.
Non, c'est que man corona amul déggatuma ko. Xam nga fi mu ne lu fi am. Tay taylu ak di sàggane geste barrière yi. Mais waxi corona amatul moom. Ah, man de gëj naa koo dégg.
Mais am na ñu ciy def communication yi.
Si, parce que même démb rek gis naa ci benn publication ci Facebook bi. Mais boo xoolee commentaire di nga xam ne kat carrément que ni esprit yi changé nañ ci par rapport ak.
Non, changé nañ, ñu bari xam nañ. C'est que waa ministère de l'Intérieur ñoo ci war a jël ay kii. Képp ku ciy communiquer lu négatif, ñu dem jëli la. Parce que fi mu nii li président doon wax, l'heure est grave, heure baa ngi doog a grave.
Plus grave kay.
Fi mu nii dafa gën a doy waar. Am ci fulaak fayda, képp ku ciy wax loo xam ne day yàq liggéey li waa Sénégal jóg di ko liggéey pour jëlee fi feebar bi, ñu jëlee la teg la ci bërëb.
Ba li ñuy liggéey pare.
Bu ñu eggee foofu nag, ñaari virus moo fi am.
Waaw, déet, du ban ñaari virus. Nit ñi mënuñu, nit ñi mën, nit ñi dañoo sonn.
Waa déet, mais moomuñu ñu nag.
Da
Moom kay, moom kay da nga ñuy wax.
Waaw.
Yee ñu.
Waaw.
Wax ñu li xew.
Waaw.
Wax ñu li ko indi.
Waaw.
Wax ñu li mën a jur.
Waaw.
Bu ko defee ñu boole ak ñun lu ñuy gis. Ndax feebar bi li muy jur.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ko.
Waaw.
Yaa ngi nii, maa ngi nii, paasa ngi, mënuñoo tàggoog suñuy masque.
Waaw.
Liggéey boo daan liggéey di ci am 10.
Waaw.
Léegi benn nga cay am.
Ñaari dërëm kay.
Gis naa ci journal Le Témoin ñu ne groupe Bolloré lu toll ci 62 employés la ñu dàq. Ndax lan? Motif économique.
Waaw, gis nga.
Waa léegi ñooñu ñu dàq.
Waaw.
Li leen waroon yépp, ku leen koy gàddul?
Waaw, gis nga.
Lu ko waral? Covid bi.
Waaw.
Ban demal ci hôtel yi. Ñi ñu wàññi ci doomu aadama.
Kenn
ñi ñu wàññi ci employé. Te xam nga doone bu ma hôtel bi dàqee ma dem ci beneen hôtel. Parce que hôtel bala dàq, li ko wokk moo xuri beneen hôtel. Léegi yow ni ngay mujj def mooy dem toog sa kër. War a fay location. War a dundal sa njaboot. War a fay sa njàngum doom. War a faj say mbokk. Te nee naa la fii salaire u Sénégal, am ko musiba la, ñàkk ko musiba ak balaa.
Waaw, loolu de.
Parce que amu ci kenn koo xam ne li ngay liggéey yaa koy lekk.
Non, non, non.
Waaye nag nga tane ko ñu ko amul, moo tax dañ koy sant Yàlla. Léegi xoolal ñu ñu dàqee ci hôtel yi. Lan moo indi loolu? Mbas mi. Nañ leen àndandoo xeex ko, nekkaat suñ jàmm. Loolu kay wax dëgg fa Yàlla am coow li mën naa bañ a bari.
Wax dëgg Yàlla.
Am déet?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ñu doxal.
Dégg naa dëgg de.
Wax dëgg Yàlla. Maa ngi félicité Sadio Mané. Mënuma ko bon bañ a wax ndax temps yi dañoo sonnoon, mais dañ cee jóg nag.
Am na.
Ñoom Ndiaye jógoon ci ñun ñu am victoire.
Am na koy wax ne Am na koy wax ne ban sa jour dafa tina jaloore, xam nga du ma seen football.
Mais démb ba démb sama xol bi dafa sedd. Il est le meilleur joueur du monde, c'est ça. Aliou Cissé, le meilleur entraîneur du monde.
Waaw, ban dëgg la.
Augustin Senghor, le meilleur président du monde, tey de ñëw gagné CAF.
Um nga ko nag.
Waaw. Matar Ba, le meilleur ministre des sports du monde. Ñu doxal.
D'accord, xam naa Diouf Sarr, le meilleur ministre de la santé.
Diouf Sarr, le meilleur ministre de la santé.
Ah d'accord.
Seydi ak ka ca des.
Youssou Ndour, meilleur PDG.
Waaw.
Ah waaw, loolu baax na. Oui ma.
Waaw. Seydi ak ka ca des.
Waaw, baax na.
Baan ñu doxal.
Seydi ak docteur Bousso.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baan baax na, jërëjëf.
Les meilleurs.
Baax na, jërëjëf.
Ndiaye.
Baan.
Man ne damaa rus.
Loo rus loo?
Bilaay, waa ji liñ ko def Ndiaye metti na trop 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 trop. Man damaa ruso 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 rus. Ndiaye, koy wóolu Ndiaye ci àdduna bi. Da ngay boot nit. Mu jam la paaka ginnaaw.
Ba di la mat.
Waaw. Da ngay tiit yi am ci dëkk bi, da ngay tiit. Maa ngi doog a xam li tax ñun Afrique du ñu développé, rawatina Sénégal.
Doo dem, du ma dem.
Yomb ñu ne parce que xam nga kii lu ko dal.
Ah ilaha illallah.
Waa ji.
Waaw.
Aaw, maanaam jabaram ko xam ne mooy première femme am.
Waaw.
Moo lëkkaloo ak benn comptable boo xam ne ci entreprise waa ji la doon liggéey.
Doo bàyyi ba leen di ñu teg ko. Dama tiit.
Ban ban.
Détourné ca kër ga, ca entreprise ba, 1 milliard 300 millions ak lu teg.
327 millions.
Comptable bi woon ci entreprise bi moo lëkkaloo ak jabaru chef d'entreprise bi, aawam.
Waaw.
Ñu détourné loolu.
1 milliard.
1 milliard.
200.
300.
300.
27 millions.
La ilaha illallah.
Déglu ni histoire bi demee.
Ayca.
Décembre daaw 2019, Yàlla dafa dogal mu fekk ñu France, ñu am lu ñu fa yëg. Ñu ñibbisee, am lu ñu doon topp di ko xool. Loolu la ñuy xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, ba am lu ñu soupçonné ci sunu comptable. Ñu def li ñu yoon may. Yoon lim ñu may mooy soo bëggee xool sa entreprise, ñu dem ut ay expert comptable yu ñu certifié, fay leen, ñu ñëw biir SMBG. Def nañ fa 2 mois. Avant 2 mois yi di mat, ci biir audit bi, Yàlla dogal ñu xam ne sunu comptable bi nga xam ne moo nekk ak ñun, ñu gis ne am na entreprise boo xamante ni day def même ñun li ñuy def, teg teg ak li ñuy def, li ñuy jaay lay jaay. Maanaam dafay mel ni daal dafay copie coller ci ñun, daf ñuy photographie, dafa mel ni te.
Te sa employé la.
Sama employé la, embauché lañ ko def légalement, mu nekk sama comptable. Tout le temps nag daan naa seetlu, daan na bëgg dugg ci affaire weñ yi, te tout le temps dama ko si daan génne. Danaan photo naan ma lii lan la, lii nangam pièce bii nag. Ma ne ko yow génnal ci affaire weñ, yow gérer xaalis bi rek. Loolu wax naa ko ko ba taay plusieurs fois. Xam naa sax des fois daan na ma ci xaw a mere. Lu ñuy jaayee 100 000 francs, mu jaayee ko 90 000. Lu ñuy jaayee 50 000, mu jaayee ko 45 000. Ndaxte bu ñuy jot suñu ay demande de prix, moom daf ciy am copie ci mail yi.
Suñu defaree offre yi ba pare, moom daf ciy am copie. Am na yoo xam ne sax des fois moom laay wax envoyé ko. Maanaam tout le temps lépp lu ñuy def moom daf ciy am copie, te mi ngi am entreprise bu mel kon ñun di liggéey.
Donc su paree day jaaraat ci suuf def beneen offre bu gën a yomb pour gagner marché bi.
Merci beaucoup. Maanaam marché bu ñu war a am, maanaam moom daal dafa fekk dafa mel ni virus coronavirus bu ñu dugg di ñu rey par kenn te xamuñu ko. Ci biir audit bi ci laa comprendre ne moom ak sama soxna bu mag, sama aawo, dañuy déggante téléphone.
Ay mbokk lañu?
Déedéet, duñu ay mbokk, waruñu sax wootante téléphone. Mais non seulement yemuñu ci wootante téléphone, mais ci laa yëgee ne moom sama aawo boobu woo na ko ci biir audit bi laa lay wax de, benn fajar ne ko: est-ce que sa waay amul ci yow benn changement? Comptable bi ne ko tuuti. Mu ne ko da nga def attention ndaxte fan yi daf may bàyyi xel.
Sa aawo moo woo sa comptable wax ko loolu?
Sama aawo moo woo sama comptable wax ko loolu.
Léegi bi mu ko laajee ndax amul changement ci yow, lu ko sa aawo tontu?
Mu ne ko defal attention ndax temps yi daf may bàyyi xel te yow bu ma woowati. Daan ne ko jëndal ma benn piisu expresso, boo fi jaaraatee nga jox ma ko. Ça veut dire kon moom daan na jaar ci moom te man xaw ma ko. Lii ma téye nii lu mu doon?
Kaamilu alxuraan.
Kaamil alxuraan. Billaahi wallaahi wataalaahi, kaamil alxuraan moo nekk nii. Maa ko dégg sama nopp. Boo fi jaaraatee nga jox ma puce bi. Daan ne ko yàlla nañ yàlla dooli sutura ba coow li teel a arrêté, ndax yi ëpp yi ñu doon wax yi garaaw yi ñu ngi ko doon wax ci sa piisu expresso bu njëkk ba. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax.
Ba tey sa aawo mooy wax.
Ba tey sama aawo mooy wax ak sama comptable. Ñu wax seeni wax yu bari yu doy waar yoo xamante ni mënuma ci, du lépp la ñu mën a wax, mënuma cee àgg. Bi may def plainte, man sama aawo plainte ma ko, mais damaa plainte contre X.
Mais audit ba fu mujj?
Ñii di audité, audité nañ ba pare ba def réunion, ñun ñëpp ñu toog. Xam nga te audit fin bi day am réunion, ñun ñëpp ñu toog, ñu génnee rapport yi. Mais 1 milliard 320 et quelques millions la am trou, te loolu yëpp dañoo teg photocopier chèque yi, teg compte bancaire yiñ ko banque yiñ ko retiré ak banque yi.
Maanaam manquement bu toll ci 1 milliard et quelque.
1 milliard 320 millions et quelques.
Moom la auditeur yi gis.
Moom la auditeur yi gis trou boobu.
Te xam nga lu ci gën a yéeme?
Man dama ruus.
Mooy aawam bi mu ne moo ko def lii. Daanaka def nañ 15 ans de mariage.
Dama ruus.
Am nañu ay doom. Bon, bëgguma dugg ci détails yi. Te am na yeneen wala leneen lu ca laxasu, mais dégg nga nee na.
Yu bare bare.
Bi ñuy audité 3 ans yi, gis nañ fa trou bu toll ci 1 milliard 327 millions. Léegi nag ca la coow la commencé. Déglu.
Sama aawo boobu bi muy woo comptable bi ci wax jooju, nee na ko yaa ngi fàttaliku sëriñ boobu ne woon na ma waxu xaalis bi dina ñëw, waaye di nga ci am ndam, dina ñëw. Moom comptable bi lay waxal de. Sama aawo bi audit bi paree, ma jël audit bi. Wax ji nag, wax ji nii ma lay wax nii, capitaine Touré déglu na ko bu section de recherche Colobane. Xam nga tey kenn du waxal takk der, xanaa kenn ñemewu koo waxal lu dul dëgg. Déglu na ko ci noppam. Bi audit bi paree, ma yóbbu ko ci sama avocat, mu def plainte, yóbbu ko. Plainte bi amul benn yoon bu ci sama turu aawo nekk. Bi ñu jël see comptable bi, benn jour lañ ci teg ñëw jël si sama aawo yóbbu. Man biñ ma waxee, dama li biñ ma laajee lan sa aawo ci la bokk, dama ne leen sama yaay bi ma jur bu ci bokkee nañ ko jël, na dëgg feeñ ba àdduna bi yépp xam li xew. Man loolu laa soxla, dama bëgg àdduna bi yépp xam lan mooy dëgg, man loolu laa soxla. Après biñ ko yóbboo foofu, xaw ma lu fa xew.
Fu ñu ko yóbbu woon?
Section de recherche Colobane. Li fa xew xaw ma ko, loolu damay bàyyi yoon na ko gëstul boppam. Jàpp nañ ko te bàyyi nañ ko. Bàyyi bi lan moo ko waral?
Kan lañ bàyyi, comptable wala sa aawo?
Sama aawo la ñu bàyyi. Te biñ koy bàyyi, commandant bi dafa wax benn wax bu ma xaw a déranger. Wax boobu dafa ma naqari trop, parce que man commandant bi xamuma, musuma gis. Benn yoon boobu la ma mës a gis, benn yoon boobu laa ko mës a gis. Bi ma toogee Mu woo sama aawo bi toog, mu woo capitaine Touré toog. Benn baat la ma wax, mooy da nga fee indi plainte pour détournement. Sa aawo takkewul ci xaalis bi, laalewu ci, daal di si teg ne ma boo leen amee règlement de compte ngeen defee ju ko kër ga. Kon mu mel ni moom am na wax bu ma jiitu ci moom, ndax moom xamuma, xamul ndax damaa am ak sama soxna boobu règlement de compte, xamul ndax damaa am ak moom dara, ndax mosumaa gis te waxuma si moom a dara. Benn ñu bàyyi ko mu ñibbi, comptable bi ñu jàllale ko. Depuis lors nag comptable bi mi ngi ci kaso bi. Yàlla dafa dogal ñun ñu nekk ay jeunes, jaayuñu dorog, tuuxuñu dorog, defuñu lu ñuy ban. Suñu àdduna yëpp dañ kaa liggéey. Boo gisee kenn xamuñu tey jii, bu ñu neexoon bëri bruit, kon jeunes yu bëri fii ci Sénégal, ndax li jeunes yu bëri bruit di def yëpp am nañ moyen pour def ko. Mais liggéey moo ñu ñor ak nekk ay exemple fii ci biir Sénégal, maanaam def kon ni sunu président li mu def, def comme Youssou Ndour li mu def, def kon ki moom Sénico li mu def, def kon dem ba raw leen ñoom. Mais bu ñu demee ba liggéey sunu alal bu toll nii, benn association de malfaiteurs bëgg a ñëw jël sunu alal ba pare. Affaire bi du ñoom rek de, enquête bi na xóot. Ñu bëree bëree bëri ñi ngi ci biir di làqatu, ñu bëree bëri ñi ngi ci sama biir alal di làqatu. Nañu xóotal enquête bi, xool li xew lan la.
La war a wóolu ci jamono tey jile.
Sens du texte.
Mais ban li il faut nga yóbbu ko thème de la semaine.
Waaw, thème de la semaine.
Maa ngi gis réaction yi.
Bari na.
Ci RFM l'officiel Facebook. Ñi ngi koy jot suñuy téléphone.
Waay waay.
Ñi ngi koy jot également ci compte Instagram bu Xalaas RFM l'officiel. Il faut nga yóbbu ko thème de la semaine.
Samedi incha Allah suba.
Waaw.
Li ñu bëgg a def mooy indi waa ji fii mu toog. Mu toog ñu posé koy question mu gën a détaillé parce que.
Waa ji Serigne Mbacke Gueye la.
Serigne Mbacke Gueye.
Entreprise am SMBG.
Waaw, liñ ko def metti na trop trop. Su fekkee ni mu ko waxee noonu la demee. Ah, tey kay kuy jigéen wurus nga.
Am na sax ay preuve yoo xamante ne ji des ko mënta wax ci rajo, parce que moom mi ñu ko wan dafa nangul mu jóge foofu.
Mu jëm ci kaw.
Parce que voilà, dafa am yoo xamante ne xam nga boo nekkee ak jigéen.
Waaw.
Am ak moom i doom.
Waaw.
Daf ci am yu bari yoo xamante ne ji doo ca mën a yegg. Donc loolu la.
Waaw.
Mais doy na waar de.
Lii Waaw.
Léegi nag doole ci ne waa ji. Doon nañ ko waroon nañ ko juger keroog, muy comptable bi.
Waaw, dañ ko fomp.
Mais dañ ko renvoyé.
Dañ ko renvoyé.
Waaw, loolu information la.
Waaw.
Principe bi xam nga nan la woon.
Waaw.
Ñu ne waa ji ànd na ak aawoom ba amul woon dara. Dem ba am dara. Abandonné aawo bi. Maanaam loolu la ñuy faral di gis. Mais nag bu ñu demee nag su waaye nag ba yow nga ànd ak sa aawo liggéey ba toll fi nga toll te amuloo benn bruit.
C'est que affaire bi yàgg na sax ba Ndiaye. Waa ji retiré wu am ci benn hôtel bu mu tëju woon. Pendant presque ay mois. Waxul. Film nii nag dafa dem ba xam naa ni fees.
Wax jot.
Te xam naa ni ñàkkul ni waa ji dafa ñàkkul ni ñi ko def lii. Soo moytul dañu am gannaaw.
Ndaw si moom daa am ginnaaw moom.
Ah, nuru na ko nag.
Ndaw si.
Waaw, amul.
Ndaw si niru na ko am ginnaaw loolu nag.
Waaw, fii nag Sénégal la nekk, amul ay am gannaaw ak ñàkk am gannaaw de.
Moo tax baan lii moom.
Ah.
Lii waxuma thème de la semaine sax.
Waaw.
Mais lii da nga koy def ay thème de la semaine di ko wareef. C'est-à-dire lii il faut ñu topp ko parce que en fait dafa am ñuy dund ñoo xam injustice fii Sénégal. Cas yu mel nii. Liggéey dans l'ombre, kenn xamu la. Ngay jël ay nit di leen fay, xëy xëy rek ay nit ñooy ñëw yàq sa liggéey comme ça.
Yàq ko comme ça.
Te dañuy xëy mu seey, kenn du ko wax.
Soo moytul du mujj fenn.
Du mujj fenn. Du mujj fenn.
Mais nag ci jabar Ci jabar dafa kii.
Loolu il faut ñu taxaw ci.
Et puis naka ngay amee, naka ngay jëlee sa téléphone di wax ak sa employé jëkkër te sa jëkkër yëgu ko?
Du téléphone am de.
Am na yeneen yu ca laxasu sax.
Waaw, yeneen kay man kay am na.
Téléphone bi mu yor, téléphone bi mu yor.
Waaw.
Waa ji moo ko jënd.
Waaw.
Ah, en tout cas daal.
Ah, doy na waar de.
Wutal ko puce.
Am na yeneen yu ca laxasu.
Ah, tey.
Te aussi xam nga li problème bi tamit mooy waa ji ki détourné xaalis bi nii. Ki mu wax ne moo détourné xaalis bi.
Waaw.
Dafa xamoon ay affaire am yëpp. Financement moom lépp la xamoon avant mu koy embauché. Parce que moo ko doon liggéeyal ci côté boobu.
Tuwaa jaa nga kaso, comptable bi mi ngi kaso.
Mi ngi kaso.
Jabar ji la ñu libéré.
Libéré
Lan moo tax ñu libéré jabar ji?
Question.
Loolu question, lan moo tax, lu xew?
Question. Lu ne ci ginnaaw.
Pour voilà, lu ci nekk ci ginnaaw.
Te parce que waa ji li mu yor dafa leer.
Dafa leer kay.
Dafa leer nañ, ay audio, ay appel, ay chèque, ay yu ay dafa indi ay expert ñu def ay audit ba gis affaire bi mu leer nañ. Ñu ji tëj comptable bi.
Bàyyi jabar.
Te association de malfaiteurs la woon, bàyyi jabar ji. Lu waral ñu bàyyi jabar ji?
Te jabar ji bi ñu koy jëli ci kër ga lañ ko jëli.
Ca kër ga lañ ko jëli jee. Yéeme na da Njaay.
Doy na war torop.
Njaay.
Dégg ko ma ne la man.
Waaw.
Dañ ma ceex lu mu munta wax.
Ah.
Moo tax comme moom li mu wax fii la yam. Nañu ko yemale.
Thème de la semaine incha allah. Dinañu ci fexee daal ni ñu indee waa ji fii mu toog.
Ayca.
Jàkkaarloog sénégalais yi, ñu posé ko question mu tontu, ñu gën ko yaatal ndax xalaas xam nga dafa gàtt.
Am na ko fi jàll woon semaine passée, yaakaar naa Gile Cuun.
Gile, waaw.
Dañ wax naan bàyyi nañ ko, bàyyiwuñ ko.
Waaw.
Jugé nañ ko démb.
Waaw.
Ba condamné ko 1 an dont 6 mois ferme.
Xam nga lu ma Gile wax? Dani ma damaa bëgg a ñëw xalaas parce que man ngeen indi woon ci xalaas bi. Damaa feebar feebar boo xam ne su ma dem kaso wóorul. Da koo bind nag. Man quoi d'accord, ginnaaw dañ ko tegoon xalaas ci ay wax la woon. Yow ñëwaatal xalaas nga wax ni damaa feebar, su ma demee kaso wóorul.
Condamné nañ ko nag démb.
Waaye tontuwuma nag. Ginnaaw
Non, grave kaso waa ji nañ ñi nga xamante ne ji bu ñu feebaree fu ñu war a dem.
Waaw.
Am na loo ma doon wax sànq.
Waaw, lu ma la doon wax noonu.
Ci
anniversaire bi.
Anniversaire u madame Guèye. Sahel Imo, madame Guèye Rokhaya. Waaw, sunu xarit boobu ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, femme bu am valeur ñu noonu.
Kooku day ban boo ko xamoon dëgg xam ne jigéen ju mën góor la.
Voilà, madame Guèye, happy birthday to you.
Man nag man nag monsieur Guèye mooy sama xarit.
Happy birthday,
Waaw, man madame Guèye mooy sama waay. Madame Guèye vraiment, waaw, vraiment elle est nit ku baax la.
Madame Guèye yaay la ñu bokk
Ndiaye, am naa sa yóbbante aussi.
Happy birthday.
Yóbbante àq la.
Waaw.
Waa cité Ibrahima Sarr bi nekk Thiès.
Waaw.
Ex Balabé.
Waaw.
Actuellement dañu am problème éclairage public. Nee ma wax la ko.
Lampe yi.
Bu baax, waaw. Jeunes yi ñooy mujjee cotiser di jënd ay lampe.
Waaw.
Mais ba léegi te cité bi fi mu nekk.
Waaw.
Dafa àlle.
Ñun waa Pire dañoo manqué lampe de.
Ca raay ba. Yow ban yow ñaata lampe nga yóbbu Pire?
Danoon ñun dañoo manqué lampe ba léegi.
Xam nga lampe ngaabu yi fu mu yem?
Ah.
Lampe ngaabu yi xam nga fu mu yem?
Waaw.
Fa Ila Touba ga yem.
Waaw.
Ndiaye, dañu maa yóbbante rek.
Waaw.
Waa mairie est ñoo ma yóbbu.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane, Alexandre Félix Faure, Victor Hugo, président de la République, palais de la République, président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama départ wax naa yàgg, laa ilaaha illallaah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat bi. Nu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku la roon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Lii moom su ma ko waxee, wax dëgg yàlla, président sax dana xam ne lii may wax waxu dëgg la. Salaamaaleykum.
Ma ni maa ngi lay dégg, salaamaaleykum.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Ma ni maa ngi lay dégg bu baax ba Papalum.
Ah, nga ni?
Ma ni.
Nga ni yaa ngi?
Ma ni maa ngi lay dégg bu baax, dama ni.
Nga ni waaw waaw.
Dama ni lan moo waral sa woote ci waxtu wii nii?
Nga ni lu waral sama?
Sa woote.
Ah, lu waral sama woote.
Waaw.
Waaw kay, loolu nag laa bëgg a wax, ndax xam nga li may bëgg a wax.
Waaw.
Dafa nekk lu am solo ci réew mi.
Waaw.
Président bu mu nangooti ñuy jël matt mi di ko jaayi fu ne ci àdduna bi.
Matt man?
Matt dama bëgg Ndakaaru fépp ñu sotti ko ay matt, ndax dafa am ñoo xam ni dama leen a yërëm.
Wayo.
Waaw, bu ko defee camion matt yi nay jóge jawbe di ñëw ci réew mi, ñu sotti ko ci tali yi, ndax wax dëgg yàlla rek police yi sonn nañ ci couvre-feu bi.
Wayo.
Sonn nañ de, te wax dëgg yàlla matt yooyu bu ñu ko jëlee teg ko ci tali bi, taal ko ba këriñ gi génn, police yi na ci sedd bi di ci mën di jaaru.
Wayo.
Bu ko defee boo jaaroo bu sa yaram tànkee, ku génn te waroo génn ndax couvre-feu, ñu dàqe ji te jàpp na. Waaye police bi seetlu naa police yi liw nañ façon liw goo xam ni ci mbedd mii. Ah, loolu wax de, barki démb laa gisu police bu liwa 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 liw ba yorom mbàjj sàngoo ko ci couvre-feu bi. Waaye loolu nag idée la. Xam nga suñ jëlee matt yi tuur ko ci tali yi, léegi bu ñu ko tuuree ci tali yi, almet lañ leen di jox rek, wut kayitu journal ñu taal ko. Buñ ko taalee bu matt mi jàppee këriñ lay doon. Bu ko defee police yi toog kii jaaru. Xam nga kii jaaru bu tàngee, bu séenee kenn koo xam ne génn na da warul génn, dana ko mën a dàq ji. Waaye boo liwee kay idée la de. Xam nga samay idée dama bëgg di ko partager, ndax lii police bu mënu koo wax.
Ma ni Papa Loum.
Ah.
Papa Loum.
Ya, loo ci gis, loo gis ci idée bi?
Dama ni.
Waaw waaw.
Idée bi li ma gis daal mooy jaadu na policiers yi nu taxaw leen, jàppale leen mook gendarme yi.
Waaw waaw, nga ni?
Jox leen cër, respecté leen.
Nga ni matt mi?
Matt man.
Matt mi nga ni ñu taal ko ñoom ñu jaaru ci. Standes kay wax dëgg yàlla idée yi ma indi moom da nga koy rafetlu rek. Ndeysaan.
Ma ni déggoo ma wax fi ay waxi rafetlu de.
Nga ni waaw waaw.
Ay waxi rafetlu déggoo ma wax ko. Waa léegi.
Waaw.
Léegi.
Yow maanaam sa dernier mot, maanaam kàddu gu mujj gi ngay wax président lan la?
Léegi nga ni?
Kàddu gu mujj gi nga war a wax président lan la?
Ah, kàddu gu mujj gi ma wax war a wax président.
Waaw.
Waaw, nee ko matt mi ñuy jël di ko jël di ko denc di ko jaay par kilo, par libre, matt yi nañ ko jël ñu taalal ko policier yi. Bu ko defee ñuy jaaru ci tali bi, képp ku génn ñu mën laa topp ngir mën laa jàpp. Loolu daal nee ko man sax am naa ci idée, bu ma joxoon xaalis naa ko mën a demal jawbe jëndal ko fa ay camion camion matt ñu
Bonjour. Je vais vous faire la lecture du communiqué 334 de la pandémie Covid-19 au Sénégal. Ce vendredi 29 janvier 2021, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 2102 tests réalisés, 184 sont revenus positifs.